Ci teewlu 1972 wala 1971 la tàmbali liggéey boobu, waaye sëriñ bi mu ngi fi ñëw moom 1972, moom sëñ Basiru. Boobu ba léegi jógewu fi. Mboolem luñ fi def lu ne, moom la ci sëñ bi di jiital, ba ci li gën a siiw ci nga xam ne moom la ñëpp xam, mu di màggalu Poroxaan gi. Sëriñ Basiru organisé na ko lu ma leer naññi 20 at wala lu ko ëpp. Ba tey jii moom ngeen gis nii, bi fi Cheikh Mamadul Muntaxa ñëwee, wuutu fi Sëriñ Moustapha, waaye wuutu toog toogaayu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moom it na ko Sëriñ Moustapha defe woon, wàññiwu ci dara, waaye mu wéyal ko ba moom ngeen gis. Sëriñ Moustapha moo defaroon barab bi nii mu mel nii, bàyyi ko fi, waaye Sëriñ Muntaxa bi mu ñëwee moo fi tàmbali jumaa ji ngeen gis nii, ci la sëriñ bi jëm. Ndax moom Sëriñ Muntaxa da ko digal mboolem liggéey boo xam ne dañ koy liggéey Poroxaan, mu ko koy xoolal, doon fi ay bëtam, doon fi ay tànkam. Ba loolu tax na àjjuma june dafay dem di wër mboolem liggéey yuñ def ci dëkk bi, di ko xool. Ndax fi mu ne nii nga gis nii, mu ngi jógee ci jumaa ji di bisu àjjuma, julli ba noppi, jaar ci barabu Soxna Jaara bi siyaare. Fi mu ne nii li ngeen gis nii moo di jumaa ju bees ji ñuy liggéey tam toll ci bëgg a mat, moom la ne nii di ko visité. Moom ngeen gis ni image bi nii. Waaye yemul ci loolu, bi mu jógee foofa dafa demaat ca kër Sëriñ Muntaxa gi nga xam ne dañ koy defaraat, mooy mu dem xool fa liggéey ba toll, xam lu ci ne nam demee. Ndax ni ma leen ko waxee, moom la sëñ bi ne mooy bëtam, mooy ay tànkam. Waaye yemu ca, ba mu fa jógee dem na ci teenu Soxna Jaara bi nga xam ne ku ñëw Poroxaan sa xel daj ko. Foofay liggéey ba sori na lool. Bu ngeen gisee ci image yi da ngeen ko ci gis, moom it dem na fa ba xam fan la toll. Lii nag leeral yiñ ci leeral moo di dafa am benn site boo xam ne dañ ko ubbi fii ci Poroxaan, yaakaar naa Poroxaan Info la tudd. Mboolem loo xam ne dañ koy def ci dëkk bi, mbokki taalibe yi ne ci biir réew mi ak ñi ne bitim réew, te xam ngeen ne fu am murid ne fu ne, fu mu toll xelam ak xolam mu ngi Poroxaan. Ndax soxna si moom, ni ngeen ko xamee, ñëpp la fi nekkal, kuy nit wala nga di jullit wala ngay leneen rek, gannaaw doomu aadama nga rek, xéwalam yaatu na ba ku ci bëgg ku ne da nga ci jot sa wàll. Ba moo tax fu nit ñi fuñ toll di bàyyi xel Poroxaan. Waaye gannaaw newuñ fi te dañoo sore, waaye jamono àgg na foo xam ne foo mën a ne information yi ubbiku na, surtout média bi ñu médiatiser li ne Poroxaan, ba fu waay mën a ne fu ne, soo duggee ci biir site bi da nga mën a seetaan mboolem loo bëgg xam ci Poroxaan, da nga ko xam. Soo ci amee lu la jaaxalit, boo laajee am na ñu ko yor yoo xam ne nañ la ko leeral na nga ko soxlaa. Loolu daal tey jii moom lañ leen bëggoon a leeral, waaw.
الناس لا يشكرون.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ne seen tur ak seen sant, rawatina ñiy déglu wala ñiy seetaan image bi. Bi ngeen ko gisee moo di kii nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, nga xam ne ñu bari xam nañ ko, waaye it gën koo xam ci sëñ Bass Poroxaan. Loolu nag day loo xam ne dafay laaj tuuti leeral, ndax ni ngeen ko xamee, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moo waral lépp, jamono bi mu nekkee njaarim te nekkoon résidence surveillée, te newoon résidence surveillée, waxtu wu ne da daan wax ak di métti lu wéet gi nga xam ne moom la soxna si, soxna Jaariyatullaahi Mariama Buso, wéet fii ci Poroxaan, bay wax ne su mënoon a xaaj jëmmam ñaar dey, jenn jëmm ji dafay ne di ko wéttali, jenn jëmm ji nekk fu Yàlla dogal ci moom. Loolu lay wax ba mujj mu yebal fi doomam ju baax ja, Cheikh Mouhamadul Bachir. Cheikh Mouhamadul Bachir bim ñëwee, xam ngeen fi mu fekkoon Poroxaan du xaj ci Jotaay bi, waaye xam ngeen fam ko fekkoon, mu nekk ci sonn ci defar, fexe ba xam barab bi fan la ne, leeral ko, def ca lam man ba bim fi jógee 1966, taawam bu baax bu mat sëkk ba taaw di Cheikh Mouhamadul Moussa.